أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم، صاحب الحق، عين الحق، طلعة الحق، وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم، ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. Mbokki jullit yi ñuy seetaan ci seen télévision Al Misbah, ñu ngi leen di nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabaarakallahu, ñu ngi leen di ziyaara, macha allahu taala, di leen ndokkeel, di jël nuyoo beeg ziyaar bi yépp rek di ci jiital président union bi di Pape Mansour Mbaye, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal na Yàlla yàggal ko ci kanamu mbooloo mi te Yàlla barkeel liggéey bi. Di jaar ci moom rek di nuyu mbokk yeeg am bi jàmm yeeg, macha allahu taala, ñépp ñi nga xam ne rek ñu ngi ñuy suivre ci chaîne télévision bi nga xam ni moom mooy Leeru Tijaani. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla defal ñu barke Alquran. Fas yéene dellu siwaat ak yéen comme ni ñu ko baaxoo ci seen émission bi ñu tuddee Tafsirul Quranul Azim. Yaakaar naa yéen a ngi ñu doon topp ci jotaay yi passé, ñu doon waxtaanee suuratul Fatiha, nga xam ni saar la boo xam ni comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee ni mooy qalbul Quran wala ummul Quran, muy ndeyu téere bi di ndeyu kaamil bi. Macha allahu taala, muy ubbi kaamil bi, yaakaar naa boo ubbee moom ngay njëkk a jot ci saar yi, muy suuratul Fatiha. Ñu waxoon tamit njëriñ yu bare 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 yoo xam ni saar boobu làmboo na ko. Tey ñu fas yéene dellu siwaat incha allahu taala ci waxtaan ci ñetti saar, muy suuratul Ixlaas ak almuawidatayn. Bu ñu waxee suuratul Ixlaas, yaakaar naa saar la boo xam ni bokk na ci saar yi ñu gën a miin ci Alquran, ndax bari na ku jàngul sax, waaye boo nee ko taril ma ci Alquran dara rek, lam lay njëkk a taril mooy qul huwa allahu ahad. Yaakaar naa saar la boo xam ne jàppandi na lool, mbokk yi baree bari di ko mokkal, muy ñetti aaya ci Alquranul Karim. Waaye mu nekk saar boo xam ni saar bu bari ay kéemaan la, saar bu bari ay njariñ la. Tabaarakallahu, bu ñu delluwaatee ci kutubul tafasir, delluwaat ci aqwaalul ulama, waxu boroom xam-xam yi nga xam dañu yittewoo Alquran ak njàngiinu Alquran, di yittewoo ulumul Quran, wax nañu lu baree bare bare bari loo xam ni saar bi tabaarakallahu ëmb na ko. Boo demee ci boroom xam-xam bu ñuy wax Az-Zujaaj, muy borom tafsir bu siiw boobu, yaakaar naa tafsiru Zujaaj ñu bare bari xam nañu ko. Mi ngi wax ni bu ñu bëggee xam saar wi lu muy signifier, saar bi lu muy wund, muy suuratul Ixlaas. Maa ngi gis temps yi benn mbokk di ci def benn reportage, di laajte ci dëkku naar yi sax, li ma ci gën a yéem, di laajte ndax xam ngeen suuratul Ixlaas mooy ban saar. Ñu baree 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 bari umpale ko, ndax qul huwallahu ahad rek la ñu xam. Muy wax ni li tax ñu tuddee saar bi suuratul Ixlaas mooy da ngay delluwaat ci aaya ba Yàlla di wax ci Alquran: wadkur fil kitaabi Muusa innahu kaana muxlasa. Wadkur fil kitaabi Muusa innahu kaana muxlasa. Yàlla subhaanahu wa taala bi muy fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama histoire yonent Yàlla Muusa. Ca yéen a ngi fàttaliku ni ca waxtaan yi passé doon naa leen junju ni leen Alquran dafa ñëw ngir ñetti mbir. Alquran dafa ñëw ngir fàttali ñu la xewoon démb, la xewoon démb, la passé woon démb. Yàlla di ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye mu fassiru nay toujours dañuy wax ni bu Yàlla dee wax yonent bi fàttalikul diw, lam ca jublu mooy tasliyatan li rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maanaam day dalal xelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko lépp loo dund ci coono rek, ña la fi jiitu dund woon nañ coono bu toll noonu, ca taxul woon ñu bàyyi mission bi leen Yàlla sant. Léeg-léeg mu wax ne ah, rahimallahu Muusa laqad uziya aksara min hada fa sabar. Léeg-léeg xelam nekk ci yonent Yàlla Muusa fa mu jaar ak Firawna, Yàlla di ko wax wazkur fil kitaabi Muusa. Léeg-léeg mu nettali ko histoire yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Yusuf, yonent yooyu nga xam ne ku ci nekk dajoon na coono yu baree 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 bari, waaye wa ma daufu wa mastakaanu.
Mu mel ni kon bu Yàlla di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day ñëw ngir tasliyatan lahu. Moo tax muy wax ni: "Wadkur fil kitaabi Muusa innahu kaana muxlasa." Yàlla di wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fàttalikul yonent boobu ma yónni woon ci ki gënoon a kàccoor ci jamono, muy yonent Yàlla Muusa ba ma yónni sa Firawn. Innahu kaana muxlasa. Moom kat yonent la woon boo xam ne Yàlla moo ko sellaloon boppam. Kon gis nga baat ba ma fa yitteeloon mooy baatu innahu kaana muxlasa. Yàlla subhaanahu wa taala nee na maa tànn yonent Yàlla Muusa def ko muy ku sell. Kon baatu muxlas mi ngi jugu ci baatu ixlaas. Kon ixlaas li muy wund mooy sell goo xam ni mënul jóge fenn ku dul ci Borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax Ibnul Asir biñ ko laajee ni ko lan moo tax ñu jël saar wi tuddee ko suratul Ixlaas, dafa wax ni summiyat bi dalika li annaha xaalisatun bi asmaillahi wa sifaatihi. Mu ni li tax ñu jël saar wi tuddee ko suratul Ixlaas mooy saar la woo xam ni mboolem turu Yàlla yi, mboolem melokaanu Yàlla yi subhaanahu wa taala, saar bi da koo dajale, waaye wane ko ci anam boo xamante ni nii amul benn ci saaru Alquraan yi bu jagoo noonu. Moo tax ñu tuddee ko suratul Ixlaas. Waaye boo demee ci mufassiruna yi, am na ñu koy jox yeneen i tur, ndax léeg-léeg ñi nga dégg ñoo xam ne duñu wax suratul Ixlaas, waaye ñuy wax suratu tawxiid. Am na leen ci borom xam-xam yi xam ni noonu la ñu tuddee saar yi, suratu tawxiid. Waaye yaakaar naa lu nit ki gàtt jàng, gàtt jàng, war na xam ni bu ñu waxee suratu tawxiid, liñ ci jublu mooy saar wi li mu ñëwee ngir jàngale wéetal Yàlla. Ndax mboolem saari Alquraan yi, saar bi ci gën a tënk wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, waxdaaniyatullahi ak uluhiyatullahi subhaanahu wa taala, mooy suuratul Ixlaas. Moo tax yenn ci borom xam-xam yi di ko tuddee suuratul tawxiid. Am lenn ci borom xam-xam yi sax ñu koy tuddee suuratul imaan, ndax lawaasim yi war ci doomu aadama yépp ngir mu mën a gëm boromam subhaanahu wa taala, ngir mu mën a wéetal boromam subhaanahu wa taala, mi ngi ci saar bi kadalik. Moo tax ñenn ñi di ko tuddee suuratul imaan. Muy saar boo xam ni, mbokk yi, saar bu bari njariñ la. Saar la boo xam ni bu làmboo njariñ yu baree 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 bari. Bokk na ci rek ci liy wane dayoo saar bi, xadis boo xam ne ñëw na ci Saxiixul Buxaari yi. Benn saxaaba mi ngi nettali bu ñuy wax Anas, Anas ibnu Malik, saxaaba la boo xam ni, macha Allah, ku jige woon yonent bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na benn bis yonent bi dafa mës a yónnee ci sariya. Yaakaar na sariya ci wàllu siira mooy xare boo xam ni yonent bi demul, waaye dafa yónnee. Te ba mu yónnee tamit, xeex amu fa, jihaad amu fa. Loolu la ñuy tuddee sariya ci lislaam. Anas nee na bi ñu demee, yonent bi jiital benn saxaaba ci ñoom, ndax dafa bokkoon ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, daawul nangu ñetti jullit ànd ci amuñu amir. Moo tax bu ngeen gisee li xew ci lislaam xew, mooy jullit ñi léegi amatuñ kilifa. Ca kilifa suñu ko ñàkkee rek, ñàkk nañ lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax ni bépp jullit bu ànd, même ñaari jullit ñu ànd génn ci tukki, balaa ñoo départ nañu waxtaan ci seen biir, jël kenn ki def ko muy amir, muy kilifa gi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tànnaloon leen kilifa. Bi mu leen tànnalee kilifa, nee na li ñu gënoon a yéem ci kilifa googu, waxtu julli bu jotee, nee na su kàbbaree rek, su taree Faatiha, suratul Ixlaas lay jàng, qul huwa Allahu ahad. Nee na ñu jaaxle, waxtu julli wu jot qul huwa Allahu ahad lay tari, waxtu julli wu jot. Nee na ñu mujjee jaaxle quoi, diw, xanaa saaru Alquraan yi moom qul huwa Allahu ahad rek nga ci mokkal, lan moo tax doo tari beneen saar? Mun leen, li tax may tànn qul huwa Allahu ahad mooy saar la boo xam ni man dama ko bëggal sama bopp. Ñaareel bi mooy saar la boo xam ni Yàlla subhaanahu wa taala moo ko jël tuddee ko mu nekk sifatu rahmaan. Maanaam ku bëgg xam ni Yàlla mel, saar bi moo la koy jàngal. Mu ni su ma xoolee ni may jàngatee sifaatullahi ci biir saar bi, tax na ma sopp ko ba fu may jullee moom laay tari. Saxaaba yi tamit noté ko, ndax ñoom lépp lu ñu mas a gis wala ñu dégg ko rek, balaa ñoo am jàmm dañ koy laaj yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba xam li mu wax lu ci gisiinu diine. Bi ñëwee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yonent bi ni la: "Ah, dem leen laaj ko lu taxoon mu doon jàng saar bi." Ñu ne ko: "Ah, laaj nañ ko ko kay, waaye moom nee na daa sopp saar bi ngir ni saar bi di jàngale sifaatullahi wa asmaihi." Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen: "Bu ngeen demee, nee leen waa jooju, nee leen ko jaam la boo xam ni jaam bu Yàlla sopp la, ca ëllëg yawmal qiyaam Yàlla subhaanahu wa taala goreel na ko ci safara, du bokk ci ñiy dugg safara, ngir sopp gu mu soppoon saar bi di qul huwa Allahu ahad ba di ko jullee."
Nga gis ni kon bu ñu jàngoon xadis boobu rek, dinañu jàngal martaba bi nga xam ni xadis bi am na, saar bi am na ko ci solo. Bi ci des mooy ñu xam ni qul huwa allahu ahad saar la boo xam ni mooy sulusul Qur'an, mooy sulusul Qur'an. Benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa toog ak saxaaba yi ba mu yàgg, mu ne: "Xanaa du ngeen ñëw ma wax leen ngeen di jàng sulusul Qur'an balaa ngeen di tëdd? Bis bu Yàlla sàkk balaa ngeen di tëdd ngeen jàng sulusul Qur'an." Sulusul Qur'an mooy ceeru alquran, maanaam nga xaaj alquran ñetti xaaj, jàng benn bi guddi gu Yàlla sàkk nga jàng ko. Mu ne: "Mbaa loolu du diis si yéen?" Saxaaba yi ni ko: "Ah yaa Rasulallah, loolu kat dina xaw a diis ci ñun lool. Jàng ceeru alquran bis bu Yàlla sàkk, duñu ko tëbal benn yoon. Wax dëgg Yàlla, loolu dina xaw a diis." Nee na yonent bi ne: "Wallaahi du dul diis de. Xanaa mokkalu leen qul huwa allahu ahad? Innahu la sulusul Quran. Xanaa mokkalu leen qul huwa allahu ahad? Qul huwa allahu ahad mooy sulusul Quran. Ku ko jàng benn yoon, jàng nga sulusul Quran. Waaw, xanaa kon ku ko jàng ñetti yoon, wàcc nga kaamil." Kon ngeen bàyyi xel ni léeg-léeg ngeen dégg ci waxtaan yi ñuy wax ni ku jàng ñetti qul huwa allahu ahad wàcc nga kaamil. Loolu wax yonent bi la sallallahu alayhi wasallam ci xadis bu wér bu ñëw ci Saxiixul Buxaari. Yonent bi moo ni ku jàng suuratul Ixlaas, jàng nga sulusul Qur'an. Ca ku jàng sulusul Qur'an benn yoon, boo ko jàngee ñetti yoon, wàcce nga kaamil. Kon ci lu wér mooy boo jàngee ñetti yoon suuratul Ixlaas, wàcce nga kaamil. Bi ci des mooy toujours ci wane njariñ yi nga xam ne saar bi làmboo na ko, mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon Abdullah ibnu Burayda. Ndax Abdullah ibnu Burayda benn bis day nettali, mu ni dafa dégg waajuram muy wax. Nee na benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk ci jàkka ji. Nee na bi mu nekkee ci jàkka ji, julli ba pare di sàbbal boromam subhaanahu wa taala, jékki-jékki mu dégg benn saxaaba, benn jaamu Yàlla, mi ngi déeyoog boromam, mi ngi ñaan. Saxaaba bi lan la doon ñaan? Bi muy ñaan, lan la wax bi muy yëkkatee loxo yi? Mi ngi naan: "Allahumma inni as'aluka bi annaka anta Allah, laa ilaha illa alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad." Yonent bi ni tekk di déglu waa ji. Waa ji yëkkati baat boobu di ko ñaane boromam subhaanahu wa taala, muy baatu tawxiid yooyu nga xam ni mi ngi ko tibbee ci suratul Ixlaas. Yonent bi ni: "Laqad naada bi ismin laa yunaadi bihi ahadun illa ujiba daawatuhu." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni: "Waa jaa ngi ñaan ci turu Yàlla woo xam ne amul benn jaam buy tudd tur woowu ñaan ci boromam lu dul ni buy wàccee loxoom Yàlla di nangu ñaanam." Allahu akbar. Moo tax yenn ci saxaab borom xam-xam yi ni ismullahi al azam mi ngi ci suuratul Ixlaas. Te ci xadis boobu lañ tegtaloo, ñu ni ismullahi al azam muy turu Yàlla boobu nga xam ne Yàlla da koo réeral. Ndax ñun li ñu gën a miin xam ko mooy 99 turu Yàlla yi ñëw ci Alquran. Waaye 100 tur bi nga xam ne mooy ismullahi al azam ci Yàlla nëbbu ko, ndax Yàlla li mu fonk yëpp da koo nëbb. Boo demee ci Laylatul Qadr, gis nga ko, Yàlla da koo nëbb ci biir guddi weeru koor yi. Nga jël salaatul wusta, Yàlla nëbb ko ci juróomi julli yi. Nga jël saatul istijaaba ci aljuma, Yàlla nëbb ko. Ñii naan bu imaam toogee ci minbar bi la, ñii naan waxtu julli fajar ci aljuma ji la. Waaye nafaxaat yooyu ak maqaam yu kawe yooyu, Yàlla subhaanahu wa taala da koy nëbbu jaam ñi, du ko feeñal. Moo tax mu nëbb ismullahi al azam, du ko feeñal lu dul ni lenn ci ay jaamam yoo xam ni ibaduhu saalihun al muttaquun. Moo tax benn borom xam-xam, lenn ci borom xam-xam yi wax ni ismullahi al azam boobu mi ngi ci qul huwa allahu ahad. Parce que li koy firndeel mooy bi waa ji ñaanee ñaan gi ni ko: "Allahuma inni as'aluka bi annaka anta allahu la ilaha illa anta al ahadu samadu alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad." Yonent bi dañu waa ji ñaan na ci tur ba nga xam ni képp ku ci jaar ñaan sa borom mu may la. Kon loolu li muy firndeel mooy li ñu wax ni kon ismullahi al azam mi ngi ci saar wi. Beneen bi pour firndeel li ma doon wax sànq ni qul huwa allahu ahad mooy sulusul Quran. Boo demee ci ulumul Quran, dañ lay jàngal ni Alquran ñetti aslaas la, ñetti sulus la. Ndax ñi may seetaan xañ na mënoon nañ ma laaj ni: waaw, bu fekkee qul huwa allahu ahad mooy ceeru Alquran, yeneen ñaari ceer yi lan la? Loolu laaj la boo xam ne nit ñi dañ ko laaj. Ñu ni borom xam-xam yi dañu wax ni kon ñetti aslaas moo am ci Alquran, ñetti sulus. Sulus bu njëkk bi ci lan lay wax? Sulusan minhu yatahaddas bi ahkaamil Quran. Ceeru Alquran ci àtte yi rek lay wax: julli, koor, la ci aju, ku def ndigle Yàlla yi, macha Allahu taala, naan sàngara lu ci lislaam wax, sàcc lu ci lislaam wax, loolu mooy ay ahkaam. Boo xoolee ceeru Alquran yépp ci loolu lay wax. Nga dem ci beneen sulus bi, muy yatakallam min waidillahi subhanahu wa taala wa waadihi. Beneen xaaj bi, beneen sulus bi, mi ngi wax ci li Yàlla dige ak li Yàlla digle, li Yàlla dige ak li Yàlla digle. Ndax Yàlla subhanahu wa taala, boo demee ci Alquran, day boole at tabshir wa tanzir. Day bégal jaam bi, bégal jaam bi ba jaam bi yaakaar ni aljanna rek moo fi nekk. Mu daal di commencé nag di ko wax ci safara ba mu yaakaar ni safara doo nga am. Moo tax Alquran bashiran wa nadiran lay boole. Léeg-léeg suñ ñun waaraatekat yi dañ ñu koy faral di reprocher, nga gis koo xam ne safara, safara rek lay wax ba nit ñi yaakaar ni safara rek am. Déedéet, Seydi Hadji Malick dafa wax ni bayna rajaa wal xawf tir naxwa maliki, diggante raja al xawf, ñaar yooyu moo fi nekk. Kon bashiran wa nadiran boobu, Yàlla subhanahu wa taala da koy wax ci Alquran, ku def lu baax li koy xaar, waaye ku def safaan it li koy xaar, muy beneen xaaj bi. Ñetteelu xaaj bi nag, Yàlla di ci wax asmaullahi wa sifaatihi. Yàlla lim ciy wax rek mooy melokaanu Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala di fi wax turu Yàlla yi nga xam ne Yàlla rek ko jagoo, laysa ka mislihi shay. Kon ñett yooyu moo tënk Alquran, moo tax ñu wax ni qul huwa Allahu ahad mooy sulusul Quran. Kon mbokki jullit yi, loolu mooy, macha Allahu taala, muqaddima bi ñu bëggoon a def ak yéen balaa ñoo dugg ci saar bi, ngir ñu mën a xam saar bi ni mu toll ci Alquranul Karim ak njariñ yi mu làmboo, macha Allahu taala, ak jàngale yi ci nekk, ba nit ñi gën koo fonk, gën koo, macha Allahu taala, jox cër. Ñaan Borom bi subhanahu wa taala, yal na Yàlla defal ñu barke Alquran, defal ñu barke yi nekk ci saar bi yëpp, yal nañu ko Yàlla defal. Di nuyu mbokk yi, di leen ziyaara, macha Allahu taala, di am mbégte ci topp ci ngeen di topp saa su ne ci jotaay bi, di ñaanal ñëpp tawfiq, rawatina waa Union des Tijanes de la banlieue, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu min allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu, wa mimman iza du'u ila Allahi yulabbuuna. Wa axiru da'wana an alhamdulillah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yonent bi ni tekk di déglu waa ji. Waa ji yëkkati baat boobu di ko ñaane Boromam subhaanahu wa taala, muy baatu tawxiid yooyu nga xam ni mi ngi ko tibbee ci Suratul Ixlaas. Yonent bi ni: "Laqad naada bi ismin laa yunaadi bihi ahadun illa ujiba daawatuhu." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni: "Waa jaa ngi ñaan ci turu Yàlla woo xam ne amul benn jaam buy tudd tur woowu ñaan ci Boromam lu dul ni buy wàccee loxoom Yàlla di nangu ñaanam." Allahu akbar. Moo tax yenn ci saxaab borom xam-xam yi ni ismullahi al azam mi ngi ci Suuratul Ixlaas. Te ci hadis boobu lañ tegtaloo. Ñu ni ismullahi al azam muy turu Yàlla boobu nga xam ne Yàlla da koo réeral. Ndax ñun li ñu gën a miin xam ko mooy 99 turu Yàlla yi ñëw ci Alquran. Waaye 100 tur bi nga xam ne mooy ismullahi al azam ci Yàlla nëbbu ko. Ndax Yàlla li mu fonk yëpp da koo nëbb. Boo demee ci Laylatul Qadr, gis nga ko, Yàlla da koo nëbb ci biir guddi weeru koor yi. Nga jël salaatul wusta, Yàlla nëbb ko ci juróomi julli yi. Nga jël saatul istijaaba ci aljuma, Yàlla nëbb ko. Ñii naan bu imaam toogee ci minbar bi la, ñii naan waxtu julli fajar ci aljuma ji la. Waaye nafaxaat yooyu ak maqaam yu kawe yooyu, Yàlla subhaanahu wa taala da koy nëbbu jaam ñi, du ko feeñal. Moo tax mu nëbb ismullahi al azam, du ko feeñal lu dul ni lenn ci ay jaamam yoo xam ni ibaduhu salihun al muttaquun. Moo tax benn borom xam-xam, lenn ci borom xam-xam yi wax ni ismullahi al azam boobu mi ngi ci qul huwa Allahu ahad. Parce que li koy firndeel mooy bi waa ji ñaanee ñaan gi ni ko: "Allahuma inni as'aluka bi annaka anta Allahu la ilaha illa anta al ahadu samadu alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad." Yonent bi dañu waa ji ñaan na ci tur ba nga xam ne képp ku ci jaar ñaan sa Borom mu may la. Kon loolu li muy firndeel mooy li ñu wax ni kon ismullahi al azam mi ngi ci saar wi. Beneen bi pour firndeel li ma doon wax sànq ni qul huwa Allahu ahad mooy sulusul Quran. Boo demee ci ulumul Quran, dañ lay jàngal ni Alquran ñetti aslaas la, ñetti sulus la. Ndax ñi may seetaan xañ na mënoon nañ ma laaj ni: waaw, bu fekkee qul huwa Allahu ahad mooy ceeru Alquran, yeneen ñaari ceer yi lan la? Loolu laaj la boo xam ne nit ñi dañ ko laaj. Ñu ni borom xam-xam yi dañu wax ni kon ñetti aslaas moo am ci Alquran, ñetti sulus. Sulus bu njëkk bi ci lan lay wax? Sulusan minhu yatahaddas bi ahkaamil Quran. Ceeru Alquran ci atte yi rek lay wax. Julli, koor, la ci aju, ku def ndigle Yàlla yi, macha Allahu taala, naan sàngara lu ci lislaam wax, sàcc lu ci lislaam wax, loolu mooy ay ahkaam. Boo xoolee ceeru Alquran yépp ci loolu lay wax. Nga dem ci beneen sulus bi, Muy yatakallam min waidillahi subhanahu wa taala wa waadihi. Beneen xaaj bi, beneen sulus bi, mi ngi wax ci li Yàlla dige ak li Yàlla digle, li Yàlla dige ak li Yàlla digle. Ndax Yàlla subhanahu wa taala, boo demee ci Alquran, day boole at tabshir wa tanzir. Day bégal jaam bi, bégal jaam bi ba jaam bi yaakaar ni aljana rek moo fi nekk. Mu daal di commencé nag di ko wax ci safara ba mu yaakaar ni safara doo nga am. Moo tax Alquran bashiran wa nadiran lay boole. Léeg-léeg suñ ñun waaraatekat yi dañ ñu koy faral di reprocher, nga gis koo xam ne safara, safara rek lay wax ba nit ñi yaakaar ne safara rek am. Déedéet, Seydi Hadji Malick dafa wax ni bayna rajaa wal xawf tir naxwa maliki, diggante raja al xawf, ñaar yooyu moo fi nekk. Kon bashiran wa nadiran boobu, Yàlla subhanahu wa taala da koy wax ci Alquran, ku def lu baax li koy xaar, waaye ku def safaan it li koy xaar. Muy beneen xaaj bi. Ñetteelu xaaj bi nag, Yàlla di ci wax asmaullahi wa sifaatihi. Yàlla lim ciy wax rek mooy melokaanu Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala di fi wax turu Yàlla yi nga xam ne Yàlla rek ko jago, laysa ka mislihi shay. Kon ñett yooyu moo tënk Alquran. Moo tax ñu wax ni qul huwa Allahu ahad mooy sulusul Quran. Kon mbokki jullit yi, loolu mooy, macha Allahu taala, muqaddima bi ñu bëggoon a def ak yéen balaa ñoo dugg ci saar bi, ngir ñu mën a xam saar bi ni mu toll ci Alquranul Karim ak njariñ yi mu làmboo, macha Allahu taala, ak jàngale yi ci nekk, ba nit ñi gën koo fonk, gën koo, macha Allahu taala, jox cër. Ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, yal na Yàlla defal ñu barke Alquran, defal ñu barke yi nekk ci saar bi yëpp, yal nañu ko Yàlla defal. Di nuyu mbokk yi, di leen ziyaara, macha Allahu taala, di am mbégte ci topp ci ngeen di topp saa su ne ci jotaay bi, di ñaanal ñëpp tawfiq, rawatina waa Union des Tijanes de la banlieue, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu min allazina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsanahu wa mimman iza duu ila Allahi yulabbuuna. Wa axiru daawana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.